أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñu leen nuyu di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen ci risaala Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani ci baabu maa yajib, ci darsu 18eel bi. Mu ne bi passé ñu nga jàng ci góor bu sëyee nu muy sangoo ak jigéen. Tey nag ñu ñëw tëggal leen ko, ne wax leen na leen góor am na 10 anam. Góor moom am na 10 anam yoo xam ne moom bu ko sëyee dafay sangu, ne yoo xam ne tamit du sangu. Bu si njëkk mooy góor bu sëyee jigéen bu mat mu kallaf. Góor gu mat mu kallaf moo sëyee jigéen bu mat mu kallaf, ñoom ñaar ñëppay sangu. Ñaareel bi mooy góor gu mat mu kallaf moo sëyee xale bi nga xamante ni mun na sëy waaye matagul mu kallaf, boobaa góor gi dafay sangu. Xale boobu nag bu fekkee digal nañ ko mu julli, dañuy sopp si moom mu sangu. Ñetteel bi mooy góor moom moo sëyee xale bi nga xamante ni moom matut sëy, boobaa ñoom ñaar ñëpp kenn du sangu, lu mooy góor ki génne mën diyu ku mat góor ku mat mu kallaf ki. Naka noonu tamit góor bu fekkee ne dafa sëy lu dee, moo xam mën na mu kallaf, moo xam matut mu kallaf, moo xam daaba la, moo xam daaba, boobaa góor gi dafay sangu. Naka noonu tamit góor bu fekkee ne moom dafa laxas awraam ba nga xam ne dafa see laxas lu diis ba nga xamante ni buy sëy du ci yëg bànneex, boobaa moom naka noonu tamit góor foofu du sangu. Waaye bu fekkee ne da see laxas lu oyof, buy sëy di yëg bànneex, boobaa moom góor bu foofu dafay war si moom mu sangu. Naka noonu tamit góor bu mat mu kallaf bu fekkee moo sëy ak beneen góor gu mat mu kallaf tamit, ñoom ñaar ñëppay sangu. Góor gu mat mu kallaf bu fekkee ne moom moo sëy ak góor gi nga xamante ni matul mu kallaf waaye mën na sëy, boobaa góor gu mat mu kallaf bi dafay sangu. Waaye góor gi nga xamante ni mën na mu kallaf waaye matut sëy, boobu góor googu noonu matut mu kallaf waaye mën na sëy, góor googu noonu bu fekkee digal nañ ko mu julli, dañuy sopp si moom mu sangu. Naka noonu tamit góor bu sëy ak xale bu góor bi nga xamante ni matagut sëy, boobaa ñoom ñaar ñoom kenn du sangu, mooy góor ki génnee mën diyu. Naka noonu tamit góor bu fekkee ne moom moo sëy, waxoon nañ ko sànq, wax naa la moom bu fekkee ne dafa sëy ak lu dee, moo xam góor la wala jigéen la, boobu moo xam man na mu kalaf wala mu kalaf, boobaa dafay war si moom, si góor ki moom mu sangu. Kon lii mooy anam yu am si góor. Góor bu sëy ak jigéen gu mat, góor gu mat mu kalaf bu sëy ak jigéen gu mat mu kalaf, ñoom ñaar ñëppay sangu. Góor gu mat mu kalaf moo sëy ak jigéen bi nga xamante ni matul mu kalaf waaye mun na sëy, boobaa dafay war si góor gi mu sangu. Waaye jigéen boobu bu fekkee digal nañ ko mu julli, dañuy sopp si moom mu sangu. Naka noonu tamit góor bu fekkee ne moo sëy ak xale bi nga xamante ni mutut sëy, boobaa ñoom ñaar ñoom duñ sangu, mooy góor ki génne mën ni. Naka noonu tamit góor bu fekkee ne dafa sëy ak lu dee, lu medd la, moo xam lu dee la, boobaa góor gi dafay sangu. Naka noonu tamit góor gi bu fekkee dafa laxas akraam lu diis ba nga xamante ni buy sëy du yëg bànneex, boobaa moom du sangu. Waaye bu fekkee ne buy sëy, bu fekkee ne buy sëy mu ngi yëg bànneex, boobaa dafay war si moom mu sangu. Naka noonu tamit góor gu mat mu kallaf bu sëy ak moroomu góor gu mat mu kallaf, ñoom ñaar ñëppay sangu. Góor gu mat mu kallaf moo sëy ak góor gi nga xamante ni matul mu kallaf waaye mun na sëy, boobaa moom góor gi gu mat mu kallaf dafay sangu. Góor gi nga xamante ni matul mu kallaf waaye mun na sëy, boo ko bu fekkee ne digal nañ ko mu julli, dañuy sopp si moom mu sangu. Naka noonu tamit bu sëy ak góor gi nga xamante ni moom xale la matut sëy, góor gu mat mu kallaf moo sëy góor gi nga xamante ni xale la matut sëy, góor boobaa ñoom ñaar ñëpp duñ sangu, lu mooy góor ki génnee mën di. Kon góor moom anam yi yëpp ñaar lay ñàkk sangu, mooy bu fekkee ne dafa laxas akraam bi lu diis ba nga xamante ni buy sëy di yëg bànneex, boobu du sangu, wala mu sëy xale bi nga xamante ni matagut sëy, boobu tamit góor ki du sangu. Waaye lu ñu wax si góor rek loolu lañu moom lañu wax si jigéen. Waaye jàppale ni jigéen moom képp ku mën a sëy, bu fekkee ne kooku matul mu kallaf, boobaa jigéen ki du sangu. Bu fekkee ne kooku matul mu kallaf, boobaa jigéen ki du sangu. Bu fekkee ne dafa sëy ak lu dee te lu dee loolu noonu matul mu kallaf, boobaa jigéen ki du sangu. Waaye bu fekkee lu mu sëy mat na mu kallaf, boobaa moom dafay sangu. Naka noonu tamit xale moom ku mën a sëy tamit moom du sangu, kanaa dañuy sopp si moom mu sangu. Mooy comme lu ñu la wax sànq, bu fekkee ne dafa sëy, comme bu fekkee ne ku mat mu kallaf moo sëy ak moom te moom mun na sëy, xale boobu noonu dañuy sopp si moom mu sangu, bu fekkee digal nañ ko mu julli. Kon jigéen moom képp ku mën a sëy te kooku matul mu kallaf rek, boobaa warul si moom mu sangu. Kon wax nañ leen jigéen bu fekkee ne dafa sëy ak Jigéen lépp lu mën a seeg bu fekkee matul mukallaf rek, boobaa du war si jigéen gi mu sangu. Waaye bu fekkee ne lu mu seeg mën na mukallaf, boobaa dafay war si moom mu sangu. Naka noonu tamit xale moom bu seeg du war si moom mu sangu, kanaa dañuy sopp si moom mu sangu, waaye du war si moom mu sangu. Naka noonu tamit naa ne wax beneen tamit mooy bu fekkee ne xale bu ndaw moom moo dem sëy ak beneen xale, boobaa ñoom ñaar ñëpp du war si ñoom ñi sangu. Mu ne asaani ñaareel bi, nee na asaani ñaareel bi zaara feeñ na kalaamul musannif, waxu taalifkat bi, ka xayri comme ku dul lool. Mu ne anna kalaamu na waxam fii aadama ci doomu aadama, ida qaaba bu dugalee xasfatu bopp sa karam fii insiyatin ci doomu aadama aw daabatin wala daaba. Nee na taalifkat bi moom dafa wax doomu aadama bu seeg daaba wala mu seeg beneen doomu aadama. Loolu nag leeral nañ ko, teqale nañ ko, wax nañ góor ñaata anam la am, wax nañ jigéen keñ lay sangu ak xale tamit. Xale moom du wax nañ ne du war si moom mu sangu, dañ sopp si moom mu sangu. Mu ne wa sakata noppi na an jinni si jinne, nee na noppi na si jinne. Jinne nag dafa am wutee, am na ñu ne nit mun naa takk jinne, am na ñu ne nit mun takk jinne. Waaye lu imaam Malik wax moom def bañ ko laajee ndax nit mun naa takk jinne, daf ne waaw, waaye daf ne waaw, waaye nee na moom lu mu si bañ mooy ne nit dem ëmb rek ñëw ne ñu laaj ko ku la ëmbal, mu naan jinne moom ëmbal, ndaxte kooku duñ xam lu ñu war a àtte si moom. Waaye nag nit bu demee, waaye maanaam jigéen moom bu ëmbee, bu fekkee ne dafa ëmb, bu ñëwee ne jinne mu ëmbal, fekk amul seede rek duñ ko gëm. Waaye bu fekkee ne dafa am seede boobu moom dañ koy door a gëm, waaye bu amul seede moom duñ ko gëm. Comme luñ gën a jàpp daal mooy ne même waxu imam Malik googu sax borom xam-xam wutee na si, ñii nee nañ imam Malik moo ko wax, ñii nee nañ imam Malik waxu ko, waaye borom risaala moom li mu indi mooy ne imam Malik moo ko wax. Mu ne ida xaaba bu dugalee xasfatu boobu sa kanam fii insiyat ci doomu aadama aw daaba, aw fii insiyat doomu aadama aw daabatin wala daaba wala insi wala doomu aadama, isa xaaba bu dugalee xasfatu boobu sa kanam fii jinniyat ci jinne. Mu ne doomu aadama bu fekkee ne moom moo sëyeeg jinne, boobaa dafay war si moom mu sangu, wala jinne moom moo sëyeeg doomu aadama, boobaa dafay war si moom mu sangu. Mu ne wala si nga xamante ni yasaru feeñ na min taklifil jinne si togg jëf guñ togg jëf jinne, annal jinni ne jinne bu góor isa xaabu bu dugalee xasafatu boobu sa kanam walaw fii insiyat doon si doomu aadama la, yajibu dana war alee ci moom alxuslu sangu. Nee na ndaxte jinne ak doomu aadama yëpp lañ boole togg jëf, ndaxte jinne ak doomu aadama ñoom ñaar ñëpp dañ leen a togg jëf. Kon mun nañu wax ne nit mun na takk jinne, jinne mun na takk doomi aadama. Moo tax mu ne jinne nag bu fekkee ne mu ne bu fekkee ne nag jinne moo dugal boppu sakaram ci doomu aadama, jinne moo sëy ak doomu aadama, boobaa dafay war si moom mu sangu, wala doomu aadama moom moo dem sëy ak jinne, boobaa dafay war si moom tamit mu sangu. Moo tax mu ne bi xilaafil insi su wuteeg nit, yaraa gis na nafsu boppam yetaa muy laal jinniyatin jinne aw nara aw tara wala mu gis al insiyat doomu aadama jinniyat jinne bu góor yita aha mu koy laal, falaa xusu déet sangu ala kullin ci képp si ñoom. Nee na bu fekkee nag nit moo jeneer di sëy ak jinne, boobaa am na wutee. Bu fekkee ne nit moo jeneer di sëy ak jinne wala jinne jeneer di sëy ak nit, boobaa am na wutee. Waaye moom daf ne boobaa ñoom ñaar duñ sangu, am na wutee. Mu ne wastara, mu ne wastasaar feeñ na al badru xaraafi, badru xaraafi wujubul xusli war ak sangu ala kulli minuma si képp si ñoom ñaar, xiyaasan ngir xiyaas ko, mu xiyaas ko ala sakkin si sikk fil hadis si toj. Nee na jinne bu fekkee ne nit mooy jeneer di sëy ak jinne, boobaa dafay war si moom mu sangu, wala jinne mooy jeneer di sëy ak nit, boobaa dafay war si moom mu sangu. Loolu nag ku ko wax mooy Badru Xaraafi. Badru Xaraafi moom nee na loolu dafay war si ñoom di sangu, ndaxte dañuy sikk sàkk ndax ñoom dañuy sangu wala duñ sangu, te kuy sikk sàkk si toj dañuy jàpp ne toj la ne mu dem sangu ji. Kon loolu moom si lu mu ko xiyaas mooy kuy sikk sàkk si toj, kon ko comme ñooñu dafay war si ñoom ñu sangu. Mu ne waxa saali nag kullu lépp xaysu laa insaal bu wàcce bu génnewul ma niw aw takun wala mu nekk.
Jinniyat jinne bu góor bi zawjatu di jabar lil insaan ñeel doomu aadama bi. Jinniyat jinne bu jigéen bi zawjatan di jabar lil insaan ñeel doomu aadama bi. Nee na bu fekkee ne nag, nee na bu lu mooy mu génnee mën yu, nee na buñ génnee mën yu moom amul sikki, ñoom ñaar ñëpp ay sangu. Jàppal ne am na lu ma fàtte wax, jàppal ne nag góor jigéen ñëpp ñoom buñ génnee mën yu, ku si sëy bu génnee mën yu rek dafay war si moom mu sangu, ndax mën yu moom génn boppam lay doon. Kon buñ génnee mën yu rek dafay war si ñoom ñu sangu. Naka noonu tamit jinne, bu fekkee ne nit ki moo saneer di moo jeneer di sëy ak jinne, boobu bu génnee mën yu dafay war si moom mu sangu, wala jinne bi nekk jabaram. Bu fekkee ne nit ki jinne bi jabaram la, moom mu jeneer di sëy ak jinne, boobaa moom dafay war si moom mu sangu. Mu ne wa illaa nem nekk na nag di jeneer di sëy ak jinne, nem nekk na jabaram, fala budda du mën a ñàkk min xuslin si sangu, min xayri tanaasixa, min xayri nisaan si lu benn xëccoo. Nee na min xayri nisaan si lu benn xëccoo. Nee na bu fekkee ne nag jinne bi, bu fekkee ne nit ki jinne bi jabaram la, moom mu jeneer di sëy ak moom, dafay war si moom mu sangu. Bu fekkee nit ki jinne bi jabaram la, moom mu jeneer di sëy ak jinne bi, dafay war si moom mu sangu si lu benn xëccoo nag. Mu ne asaali su ñetteel bi, mu ne xad sarat naa sartaal nañ fi wujubil xusli si war a sangu xalaa man si képp ki nga xamante ne xaabu faat na xasbatu bopp sakraam itaqatul mafooli ci atak kañ seeg al aadami doomu aadama, attan ak seeg kañ seeg il aadami ñeel doomu aadama. Mu ne ñaareel bi mooy sartaal nañ sangu si ki nga xamante ne doomu aadama fekkee ne dafa dugal bopp sakaraam ci attan ak kañ seeg, maanaam ci xool ba xam mën na mu kallaf wala matul mu kallaf. Doomu aadama kese moom lañ sartaal muy sëy, ci xool kooku kim sëy mën na mu kallaf wala matul mu kallaf muy door a sangu. Moo tax mu waxaa si suuf mu ne wa zahir feeñ na anna hasfatu xayri aadami na dugg ak boobu sakara ku dul doomu aadama laa yuxtabaru duñ xalam fiha ci moom albuluxu jot baax. Képp ki nga xamante ni nekkul doomu aadama lu mu mën a seeg sartaalu si jot na baax wala jotul baax dafay sangu. Doomu aadama kese lañ sartaal mu jot baax di wala jotul baax di sangu, waaye ku dul doomu aadama moom sartaalu ci moom mu jot baax wala jotul baax di door a sangu. Kon loolu lañ jotoon indi si darsu bi, lépp lu si jub si Yàlla la, lépp lu si dëgg si gàtt xam-xam la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.